Audu billahi min alsheytaan irrajim wa inni u'iiduha bika wa dhurriyataha min alsheytaani irrajim rabbi audu bika min hamazati shayatin wa audu bika rabbi an yaxduruun. Ñu fas yéenee waxtaane sangub sang yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mi ngi xam ne mi ngi bokk ci Quraysh. Quraysh bokk ci Adnaan. Adnaan mi ngi bokk ci maam Ismail. Maam Ismail waajuram mooy maam Ibrahima alayhi salaam. Yonent bi mi ngi bokk ci arab yi, ndax arab it ba tey dafa am arabul baida ak arabul mustaariba ak arabul aariba yu ñoo am. Arab nag moom ñaari arab yi ñooy am, ndax arabul baida moom amatut, waaye arabul mustaariba ak arabul aariba mooy yaman. Yaman féete yaman foofu mooy arabul aariba. Arabul mustaariba mooy ndax dafa am ñaari arab, arabu shimal ak arabul janub. Arab yi féete wetu sidd bi ñooñu ñooy waa yaman, bi féete wetu noor nag ñooñu ñooy waa adnaan. Kon mu nekk ñaari xeeti arab, arabu adnaan ak qaxtaan, yooyu ñoo am. Arab nag ba tey it mi ngi bokk ci lugaatu saamiya, langu saamit, foofu la arab bokk. Langu saam moom mooy akaat ak arab ak ashur ak këldaan ak arame ak kanaan ak finiqiin ak abraniya ak Éthiopie, làkku Éthiopie bu njëkk ba. Yooyu ñooy làkku saamit, luxaatu saamiya. Arab nag foofu la bokk, maanaam ñi koy askanale Saam Ibnu Nuux, noonu lañ koy askane làkk yooyu foofu, làkku arab foofu la bokk. Kon boo toppee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aw askanam, ni ko maam Alaaji Malik andee, Muhammadun nuuru Abdullahi saybata haasimin wa Abdu manaafin ma qusayhimi kilaabun murrata kaabin wa luayin wa gaalibin wa fihrin wa malik nadril karami kinaanatin wa xusaymatin wa mudrakatin ilyaasa maa mudarin alxamraai sirrihimi adit nisaaran maadan man yujaawisu adnaanan fa takzibuhu qad jaa min alalami. Noonu la ko maam Alaaji Maalik waxee, nga xam ne noonu la limee ay maamam ba ci Adnaan. Waaye nag dafa wax ne Adnaan képp koo xam ne jéggi nga ko rek, maanaam la nga wax say wax wérut. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy lim ay maamam, bi mu agsee ba ci Adnaan foofa la daa di yem. Maam Ibrahima nag moom mi nga xam ne moom mooy maamam, nga xam ne boo toppee ci àll gi day ñëw ba ci moom, waaye yonent bi mi ngi yem ci Adnaan, waaye ku ne xam ne ne maam Ibrahima mooy maamam. Moom nag mi ngi jógee Ur Kaldaan, foofu la bàyyi ko maam Ibrahim. Moom nag bi ko Yàlla yónnee ci aw xeetam, xeet wa di jaamu ay xërëm, buur ba it woote ak uluhiya, maanaam ak Yàlla. Moom it nag Yàlla yónni ko ci ñoom, mu ñëw nag di joxe ab risaalaam. Waa xeetam toppuñ ko lu dul soxnaam di Saara ak doomam bu ndaw nga xam ne mook baayam a bokk, muy Lóot. Te Lóot ak baayam ak maam Ibrahim ñoo bokk lépp. Waaw, maanaam mag Ibrahima bàyyi Lóot magam la, ñoom ñaar ñooy rek ñoo ko fa gëm. Léegi nag ba jafe-jafe yooyu nag moo andi mu ñu dugal ko ca sawara wa ngir bëggoon koo lor. Ci la Yàlla nag daal di seral sawara wa.
Yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim. Léegi nag ci la maam Ibrahim moom it daa di gàddaay, daa di ànd ak Saara ak Lóot, ñaa di gàddaay nag daa di ñëw Xaraan, daa di fay jóge rek Xaraan, daa di fay jóge nag daa di ñëw Xaraan, jamono yi mi ngi ci Turc, daa di fay jóge nag daa di ñëw fii ñuy wax Palestine, te jamono yooya tuddugutoon Palestine ndax xeet wi ñuy wax Falasta ñëwagu fa, xeetu grec wu ba turu Palestine di fa dikk, waaye mi ngi tuddoon Kanaan. Kon xeetu Kanaan woowu la fa fekk. Léegi nag maam Ibrahima daa di dëkk ak ñoom, waaye nag mujj na fa jóge nag daa di ñëw fii ñuy wax Égypte. Waaw, bi mu dikkee nag booba mi ngi nekk ay 19e siècle, 19e siècle avant Jésus, maanaam 1900 at lu jiitu yonent Yàlla Isaa, jamono yuy la woon. Bi nga xamee ne nag ñëw na Égypte fekk fi pharaon bi, booba pharaon bi mi ngi tudd Sénusert as-Salis, maanaam Sénusert ñetteel, moom la fi fekk ci 12e dynastie, maanaam fukkeelu dynastie ak ñaar. Capital boobu mi ngi nekk Liste. Pharaon bi nag doon na jéem a sàkku Saara, waaye Yàlla dogalu ko. Saa bu yëkkatee loxoom rek jëme ko ci Saara, loxo bi du nangoo tàlli. Ba mujj gi mu xam ne lii leneen la, mu daal di koy delloo maam Ibrahim, daal di koy may ku ñuy wax Haajara. Haajara nag Saara daal di jox ndigal Ibrahim, ndax ñoom ñaar nekk nañu yàgg amuñu doom, mu ne ko denc ko tan ndax Yàlla may la ci doom. Ba mu ko dencee nag la ci am maam Ibrahim, maam Ismaayil. Waaw, maam Ismaayil nag mu nag moom la maam Ibrahim daal di mujj yóbbu fale Makkatal Mukarram, daal di ko fay dëkkal, mu daal di fay nekk. Bi nga xamee ne nag nekk na fa moom ak maam Haajara, bi nga xamee ne nekk na fa Ismaayil ak yaayam Haajara, nga xam ne foofa dafa nekk benn xur woo xam ne nii xur wu ñàkk am mbay la, comme ni ko Alquran andee: rabbi inni askantu min duriyati bi waadin gayri zi zar'in inda baytika al muharram rabbana liyuqimu salata faj'al afidatan min annaasi tahwi ilayhim warzuqhum min athamarati la'allahum yashkurun. Yow de sama boroom, dëkkal naa sama waa kër ci xur woo xam ne nii amut am mbay. Lu ko waral ndax nit ñi ci sa wetu néeg bi nga xam ni moom nga wormaal, lu ko waral ngir ñuy taxawal julli. Kon nag na nga def mboolem xol yi yépp jubal ci leen, te it nga wërsëgal leen mboolem meññeent yoo xam ne nii day jóge ci yeneeni réew di ñëw Màkka, ndax ñu sant Yàlla. Waaye bi nga xamee ne maam Haajara nekk na Màkka, nga xam ne bi nga xamee ne maam Ibrahima mi ngi tàggoog ñoom, daf ne ko foo ñi fii nga ñuy bàyyi ñun dong ci àll bii. Maam Ibrahima ne ci Yàlla, mu ne ko xanaa dang ñoo bàyyi ak Yàlla? Mu ne ko waaw. Mu ne ko Yàlla de koo ko bàyyi Yàlla de du sànku. Waaye Yàlla dogal nag bi nga xamee ne maam Ibrahima dellu na, seen lekk ga ak seen naan nga dem ba jeex, maam Ismaayila nag sonn, ca la maam Haajara nag doon wuti ndimbal ku ko xeetali ci doomam ji, wutal ko lum naan. Nga xam ne bu demee yéeg ci benn montagne xool du gis dara, Mu daal di dawaat demaat yéegaat ci beneen montagne, xool du gis dara, muy Safa ak Marwa, nga xam ne moom la doon baagante. Waaye bi mu dikkee nag la fekk am ndox di ball. Léegi nag mu nekk zam-zam zam-zam. Léegi nag waaye xam nga ndox fu mu am rek bu yàggee rek maanaam barke di daal dugg, ndax la ko waral mooy day daal di naat ba noppi it picc yi dañ fay daal di bëri. Loolaa waral nag giiru arab gi ñuy wax Banu Jurhum, ñoom it nag bi nga xamee ne doon nañ jóge Yaman doon dem Saam di wuti am njëgg, ndax arab yi moom loolu moom seen baax la. Léegi nag bi nga xamee ne nag gis nañ picc yi nag ñu ne ah fee de am ndox la. Bañ dikkee fekk fa ndox ma, fekk fa benn soxna ak doomam, yaa di waxtaan ak moom ne ko nag dañoo bëgg fuñ dëkk. Waaw, léegi dañoo bëggoon nga may ñu dëkk fii, bu ko fee ndox mi sam ndox la. Ah, yaa di waxtaan daa di déggoo, mu daa di ñu daa di dëkk. Kon maam Ibrahima bi nga xamee ne kon toxal na Haajara ak doomam maam Ismaïl, léegi am nañ ñuñ dëkkal ay giiru arab gu ñuy wax Banu Jurhum, ñu nga jóge Yaman. Léegi nag ci la maam Ismaïl màgg seen biir ba jël làkku arab wi di ko waxee, nga xam ne kon mooy ki njëkk a wax làkku arab ci xeetu arab gi nga xam ne mooy arab bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokk, moom moo ci njëkk a wax arab googu. Banu Jurhum nag ñoom it nag bi nga xamee ne maam Ismaïla màgg na seen biir ba nga xam ne ba màggee seen biir nag ba denc soxna, Yàlla dogal maam Ibrahim ñëw fa. Bi mu dikkee nag laaj ko boroom këram, mu ne ko dafa rëbbi, waaye nag mel ni ku ko lam ko waroon a accueillir daal dafa des, toppatoo ko toppatoo ba jaadu ci ak gan. Mu ne ko nag bu sa boroom kër dikkee nee ko kilifa gu mel nangam mel nangam ñëwoon na fi, bu dikkee nee ko na soppi buntu néegam bi fi mu ko def baaxut. Bi maam Ismaayila ñëwee nag soxna si wax ko ko, mu ne ko nee na naa la yeewi, daal di takkaat soxna ci giir Jurhum googu. Mu takkaatee soxna foofa nag Yàlla dogal maam Ibrahima ñëwaat fa, soxna si teral ko lool, toppatoo ko ni ñuy terale gan, daal di koy andil ndawal ak soow. Bi mu ko andilee ndawal ak soow nag maam Ibrahima xewli ca, daal di leen ñaanal nag yow Yàlla, Yàlla nga barkeel seen soow ak seen ndawal. Ca la nag tàggoog moom ne ko maa ngi dem, mu ne ko ah sëñ bi di ñëwagul waaye léegi mu ñëw xam naa soriwut, daa génn rek. Mu ne ko waaye maa ngi dem, sa borom kër bu dikkee nee ko buntu néegam bi fii mu ko def baax na, na ko bàyyi noonu. Bi maam Ismaayila ñëwee mu wax ko ko, bi mu ko waxee nag mooy maanaam sa soxna si na nga ko téye, soxna su baax la. Soxna soosu nag moo ko jural njaboot gii nga xam ne mooy law ba ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom nag bi nga xamee nag maam Ismaayil jóge na fi, ndax maam Ismaayil ak maam Ibrahim ñoom ñaar ñoo tabax kaaba gi, kaaba gi ñoom ñaar ko tabax. Wa iz yarfa'u Ibrahimu qawaa'ida min albayti wa Ismailu rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Ba ñaan sax ab yonent bu fa war a wàcc, rabbana wa ba'ath fihim rasulan minhum, nga xam ne mi ngi leen ñaanal Yàlla, Yàlla na nga yónni ab yonent bu bokk ci ñoom. Lépp ñu ngi koy ñaan. Bi nga xamee ne tabax nañ kaaba gi ba yeggalit, maam Ibrahima woote pour nit ñi aj si. Nga xam ne kon Makka kaaba gi tax na mu nekk jubluwaay boo xam ne nii nit ñi dañ fay jublu si di fa aj si, mu nekk lu am daraja te am jëmm. Léegi nag bi nga xamee ne maam Ismaayil jóge na fi, léegi nag giir Jurhum nag ñoo commencé nag ñoo yor kilifteefu Màkka, ñoo ko téye. Bi nga xamee téye nañ ko nag, nekk fa ab diir, nga xam ne bañ fa nekkee ab diir nag Biñ fa nekkee ab diir nag, nga xam ne ki ñuy wax Mudaat ibn Amr, moom nag bi nga xamee ne yàgg nañ fa, ni ko maam Alaaji Malik andee, wa xaaza Jurhum baytallahi raziquna min baadi naabitin asfa min arrahimi wa qul quzaata bazu makkata galaban min baadi tasliti naxfin fi unufihimi wa qiila bal sallata allahu ruaafa alayhim kaana id jaa fi afnaai jullihimi. Wa biiru zamzama amrun tammaha xasadan id axrajuhu li jawrin kaana fi lxarami. Nga xam ne ñoom seen jëmi bopp bi nga xamee ne waa Xuzaa nekk nañ, waa Jurhum nekk nañ ci biir Màkka, dañoo dem ba mu yàgg ñu commencé di commencé génn ak caay-caay. Gannaaw bi naa bi fi naa bi jógee ñoo yore Màkka. Waaye nag gannaaw booba nag la leen giirug arab gu ñuy wax Xuzaa. Xuzaa nag ñi ngi ñoom it giiru arab la goo xam ne ñoom ñaar ñëpp, Xuzaa ak Jurhum, ñoom ñaar ñëpp ña nga bokk Yaman. Xuzaa nag moom moo ñëw nag daal di ñëw daal di nangu Màkka ci ñoom, xeex ak ñoom ba nangu Màkka ci ñoom. Nga xam ne biiru Zamzam moom kii ñuy wax Amr mooy Mudaat ibn Amr, moom moo ko suul, moo kéwal ya nga xam ne nii bi maam Abdul Muttalib di gasaat teen ba, yooyu yëpp nga xam ne maanaam ay hadiya yu ñu joxoon kaaba gi, maanaam ay jaaseeg ay bantak ak ay ñaari kéwali wurus, yooyu yëpp da ko suulaale ak moom. Kon Banu Xuzaa moom ñoo ñëw génne Banu Jurhum Makka, ba Jurhum sax amatut, dafa mujj seey, amatuñ. Moom nag ni ko maam Alaaji Maalik waxe, innal xuzaata ma zaalu yaluuna ila an jaa qusayun xulaylan xaatibal karami. Nee na Xuzaa dañuñ di méngoo Màkka ba Xusay ñëw. Ndax boo xoolee giiru maanaam doomi maam Ismaayil yi nga xam ne mooy Adnaan, boo ko toppee ñuy arabu simaal ca lañ bokk, waaye Adnaan googu ci la Kinaana bokk. Kinaana googu nag fa la Quraysh bokk. Quraysh nag depuis bi nga xamee ne Banu Jurhum ak Banu Xuzaa ñooyu yëpp booba ñoom ñu ngi ci biir Màkka, waaye nag yoruñ kilifteef ga, yoruñ kilifteef ga. Waaye nag bi nga xamee ne Qusay doomi Kilaab ñëw na, ñu daal di koy may xubbee, ndax Xulayl mi nga xam ne boobu mooy kilifa ak Màkka jamono yooya, booba nag moom moo waxtaan, Xusay moo waxtaan ak moom pour mu may ko soxna muy xubbee. Moo tax maam Alaaji Maalik ne xubba wa qad naala min taswijiha niaman abnaa alayna aqmaaran li qawmihim. Xubbee nag am na ca sëy booba nga xam ne moom la am ak Xusay, am na ca ay xéewal, ndax am na ca ak njaboot goo xam ne nii ñoo gën a kawe ay bitiw ci seenu ñooj, ci seenu askan. Waaw, ndax xubbee mi bi nga xamee ne Xusay denc na ko, am na ci Abdu Manaaf, am na ci Abdu Daar. Abdu Manaaf moo jur Hashim, Hashim moo jur Abdul Mutalib, Abdul Mutalib moo jur Abdullahi, Abdullahi moo jur Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon xubbee am na ci ak njaboot gu kawe. Moo tax maam Alaaji Maalik ne baada xulaylin qusayun qaama mujtahidan li an yalil amra fihrun akramul qusami. Kon bi nga xamee nag Xulayli faatu na, ci la Qusay nag daal di récupérer maanaam kilifteefu Màkka.
Nga xam ne léegi ci Qusay la kilifteefu Màkka doog a agsi ci Quraysh, waaye la ko jiitu Quraysh amuñ ci woon benn pouvoir ci biir Màkka. Léegi Qusay nag bi nga xamee ne moom toog na mu yor kilifteef gi, maanaam li ñuy wax ba créé yu bëree bëri, maanaam li ñuy wax siqaaya, maanaam xujaaj yi bu ñëwee di aj si li ñuy naan, Qusay moo yore kilifteef ga. Nga xam ne dañuy bënn ay teen di ci di tànq am ndox di ko jox xujaaj yi, loolu Qusay moo ko créé. Waaw, ak li ñuy wax rifaada, maanaam ajkat yi xéewal gi ñuy lekk di añ ak yooyu, xéewal yu yëpp Qusay moo ko andi ci Màkka. Nga xam ne maanaam gane suñ borom yi ñëw di aj si, maanaam yëpp maanaam xéewal yi ñuy xéewloo Qusay moom daal di koy andi. Ak li ñuy wax caabi kaaba gi Qusay daal di koy jël. Waaw, nga xam ne loolu di muy teraanga ju rëy. Waaw, ak li ñuy wax drapeau bi nga xam ne nii maanaam bu ñuy xeex di xeex drapeau bi it loolu daa nekk ci loxob Qusay. Waaw, ak li ñuy wax daaru nadwa, maanaam assemblée boo xam ne nii fa la ñuy dajee di fa waxtaan, di fa nasaka nocci ci mbiram Quraysh ak mbiram Màkka. Yooyu yëpp Qusay moom moo tabax daaru nadwa nga xam ne maanaam léegi giiru Quraysh gi yëpp fa la ñuy dajee. Loolu lépp nekk ci kilifteefu Qusay. Kon Qusay bi nga xamee nag kilifteef yëpp maanaam dara jaal na Quraysh ba nga xam ne yooyu yëpp léegi Quraysh am na ko ba noppi, lépp mi ngi tegu ci loxoom. Qusay moomu nag bi mu fi jógee nag, ndax li ko waral mooy Qusay bi nga xamee ne am na Abdu Manaaf, am na Abdu Daar, waaye Abdu Manaaf nag moom la nit ñi gën a bëgg, nit ñi dañ ko bëgg, ma ab sang la, nit ñi bëgg ko lool, mu am teraanga am barke. Waaye Abdu Daar nag melutoon noona. Ci la nag Qusay mii seen baay daal di jël, ndax dafa wax Abdu Daar ne ko naa la sang, naa la jox teraanga ba nga xam ne nii maanaam sa kenn du la ëppale. Daal di fopp nag teraanga yooyu yëpp daal di koy jox Abdu Daar. Léegi nag waaye Abdu Manaaf it waxul dara, bàyyi noonu. Bi nga xamee nag ñoom ñaar ñépp faatu nañ nag, ci la seen doom yi nag, doomi Abdu Daar ak doomi Abdu Manaaf, ñoom it nag daal ne loolu d'accorduñ ci. Waaw, d'accorduñ ci loolu. Waaw, léegi nag gannaaw ba suñu maam moo ko moomoon, mu joxoon ko seen baay, suñu baay bàyyi noonu, suñu baay bàyyi noonu. Léegi nag dañ koy bokk. Ñeet lànk, ñu ne kon dañuy xeex. Waaw, bañ demee nag ba nga xam ne jàkkaarloo nañ ba nar a xeex nag, te lañ waxtaanaat, am ñu dox ay tànk jéego, ñu waxtaanaat seen biir, ñu daal di jël rifaada ak siqaaya daal di koy jox Haasim, maanaam li nit ñiy lekk gane suñ borom yi, ajkat yi buñ ñëwee li ñuy xewlu ñu jox ko Haasim. Li ñuy wax siqaaya maanaam naan geeg yooyu ñu jox ko Haasim. Léegi caabi kaaba gi ak drapeau bi ak daaru nadwa léegi Banu Abdu Daar daal di koy téye, ñaari d'accord daal di juboo. Ndax waa booba it wax dëgg yàlla giir Quraysh yaatoogut, te buñ xeexee mën nañoo néew doole. Loolu lañu xalaat, ñaari waxtaan daal di juboo, mbir ma daal di sedd. Léegi nag moom Abdu Manaaf nag moom moo jur Hashim ak Abdu Sams ak Mutalib, am na ñeneen, waaye Hashim moomu nag ñëpp ñuy askanoo ci Banu Hashim ci moom lañ bokk. Moom nag mook Abdu Sams ñoo bokk, ñi dañuy wax ne ay seex lañ, ñoo bokk lépp, ay seex lañ. Abdu Sams nag moo jur Umayya, Umayyata. Umayya moomu nag moo jur Harb, Harb moo jur Abu Sufyaan. Maanaam mboolem ku bokk ci Banu Umayya yaa ngi bokk ci Umayyata moomu. Waaw, Abdu Sams nag moom moo jur Rabia, Rabia moo jur Utba ibn Rabia, Utba ibn Rabia moo jur Hind bint Utba. Waaw, Hashim moom it nag dafa mujj dem ci commerce yi muy def, la dem Madinatul Munawwar. Am demee Madina nag fa la denc soxna. Soxna suusu nag moo jur Abdul Muttalib, ñi koy wax Saybatul Hamdi. Moom nag bi nga xamee ne Hashim faatu na, Ki ñuy wax Mutalib, Mutalib moomu nag nga xam ne mooy rakki Hashim, moom nag bi nga xamee ne Abdul Mutalib dëgër na, moo dem jëli ko, moo dem Madinatul Munawwar Yasrib, daal di jël doomi magam juuju nga xam ne ñoo bokk Abdu Manaaf, mu dem jëli ko andi ko. Bi mu ko andi nag sëf ko ci gileemam nag, maanaam togg ko ci gileemam. Léegi nag ci la waa Màkka naan ah Abdul Mutalib, jaamub Mutalib. Waaye nag du tuddut noona, mi ngi tudd Shaybatul Hamdi. Waaw, mun leen jaamu Mutalib, mun leen déedéet, kii sama doom la, sama doomi mbokk la, waaye du sama jaam. Waaye nag loola moo mujj wéy ba mujj gi ñu naan ko Abdul Mutalib, jaamub Mutalib, waaye Shaybatul Hamdi la jur, Shaybatul Hamdi la tudd. Abdul Mutalib nag moom nag ku néewooni doom la. Bi nga xamee ne dem na ba kilifteef bu Màkka daal di dugg ci loxoom moom it, bi nga xamee ne Yàlla jox na ko ndigal ci ak gént pour mu gas zam-zam, ndax xam nga boobu moom it wàllu naan geeg yooyu, naan dal gi léegi dugg na ci loxoom. Ci la gént nag ñu ne ko demal gas zam-zam, daal di koy, bi mu xëyee nag ñëw di ko gas si, ànd ak benn doomam rek ku ñuy wax Xaaris, alxaaris moom rek la amoon benn doom. Ñoom ñaar nag buñ ñëwee di gas nag, waa Quraysh si ñëw nag naan ko fii doo fi gas ak fii nii diggante bii doo fi gas, ndax fii fi la suñ xërëm yi nekk, waaw waroog fee gas nangam nangam, di ci coow ak moom, moom muy gas rek. Waaw, ba nga xam ne gas na di gas di gas ba mu yàgg, ci la ñaari kéwél yi nga xam ne moom la Mudaat ibn Amr daal di suuloon daal di génne ko ak jaasiya ak bant yaag yooyu. Léegi nag bi nga xamee nag génn nag, ñu ne ko nag lii nii nag dañ koy bokk, moomoo ko yow dong, ndax Ismaayil moo ko moom moomoon Zamzam te ñun ñëpp la bokk jur, kon nag dañ koy bokk. Mun leen déedéet, lii duñ ko bokk, maanaam ndox mi moom nanguwut ñu bokk ko, ndox mi sama ndox la ndax maa ko gas, dama ci am ndigal, gas naa ko, ndox mi génn na, dama koy nandale ujaaj yi ñi aj si Màkka gane suñ borom yi. Waaw, daan ñu ne ko nag lii it or bii nii duñ la ko bàyyee. Mun leen léegi nag mën nañ ko, lii moom mën nañ koo tegoo ay bant, léegi damay am ñaari bant, kaaba gi am ñaari bant, yéen it ngeen am ñaari bant, bu ko ñu tegoo ko. Waaye bañ ko tegoo nag, maanaam kéwéli wurus ya moom dafa daal di bokk ci cërëb kaaba gi, maanaam banti kaaba gi moom dafa daal di dal ca wurusu kéwél ya, maanaam kéwélu wurus ya. Léegi nag mu daal di koy fob, daal di koy teg ko def maa ko daa koy def ko ca buntu kaaba gi, maanaam rafetale ko, da nga xam ne maanaam boo dikkee rek da nga xam ne lii moom lu rafet la. Loolu lépp mu daal di koy def moom maam kii Abdul Mutalib. Bi nga xamee nag nee nañ ko it ndox mi doo ko moom yow dong, ndax suñ maama ko fi gasoon, kon nag dañ koy bokk. Moom it nanguwut. Ba mujj gi ne ñu ne léegi nañ dem ci benn waay mu àtte leen, benn kaahin mu àtte leen. Ba ñuy dem ba ci yoon nag ñu réer, amuñ ndox, ñu manqué am ndox lool. Ba mujj gi nag ñu ne nag léegi daal fii ñu jëm ni daal xam naa daal bu moytuut moom faatu da ciy xaaj, kon daal bay boo ñu toog rek. Waaw, bay boo daal liñ mujj xalaat sax mooy ku ñu nekk na gasam pax, ku njëkk a faatu, ku faatu rek sa morom su denc la, keneen ka ci def nag moom xëy na bu fi ay nit jaaree denc ko. Abdul Mutalib neen déedéet, nañ ñaan Yàlla rek, Yàlla moom boroomu may la, nañ dem, buñ naagu ci yërmande Yàlla nañ dem. Ñu ne ko ñun demuñ. Waaye nag bi nga xamee ne moom war na fas wi rek, ci la ndox daal di commencé ball, commencé sotteeku. Ah, mu daal leen di woo, ndox am naa ndox, ndox ñëw na, ndox ñëw na, yaa di naan ñoom ñépp. Bañ naanee ba yeggal nag, ñu war a continuer dem nag ca àttekat ba pour mu àtte leen nag. Ñu ne ko déedéet, Yàlla àtte na ba pare, ndax ki la jox ndox fii ci àll bii nga xam ne ndànd ak fay fay la, kooka moo la jox ndigal nga gas Zamzam.
Kon yow delluwaatal ca Zamzam, kenn du ko xëccoog yow. Delluwaatal ca Zamzam, kenn du ko xëccoog yow. Waaw, bi nga xamee ne ñëw na jël si na Màkka, dafa nisar nag, ndax lii ñu ko teg nii lépp maanaam néewi doom moo ko waral. Xam nga arab yi moom bu fekkee da ngaa jaboot, surtout nga jabootee ay doom yu góor, moom dañ lay jox cër, kenn du la ñemee laal. Ci la nisar nag daan ne Yàlla boo mayee fukki doom yu góor danaa rey fukkeel ba def ko asaka. Comme ni ko Sëñ Musaa Ka waxee, yallaahu yaa rabbal aasal bayti, maa ngi dagaan bis boo ma wërsëgalee ay doom fa yallaahu danaa rey fukkeel ba muy asakaam, lu màgg màggit na ca suñ leer ga yallaahu. Noonu la ko waxee ci barzan. Moo tax maam Alaaji Maalik daan ne wa kaana naadira nadrin id hum ijtamau ala adiyatihi min shiddati al adami fa naala ma raama min mawlaahu ashratu abnain yuciinuhu fi lqitli walqidami wa qad takarrara bacda annayli ru'yata man yaqulu uufi alladi aadta wactazimi faghtamma ghamman shadidan jaami'an bihimi musaahiman xaarijan bilwalidi alkarami wa amma naxwa isaafin summa nailatin murida ifaa dalika annadri walqasami qaaluuhu laa tafal bida abadan kay laa yura aadatan fi lfihra lam tarimi namdi li xaybara fiha saybun kaahinatun mustaamirina bima qaalat zawi salami qaalat fa kam diyatun kuntum taduuna biha qaalu laha asratul abali min naami. Ni ko maam Alaaji Malik waxee, daf ne dafa daal di nisar bu ko Yàlla mayee fukki doom dana rey benn ba def ko def dana rey benn ba nisere ko, maanaam ndax dañoo dajaloo di ko lor ci lor yi métti métti. Waaye nag bam ñaanee Yàlla nag denc yeneeni soxna am ci fukki doom. Léegi nag nga xam ne man dem nañ ba dëgër ba mën koo dimbale, bu xeex amee ñi jàppale ko, bu ab liggéey amee ñi jàppale ko ca. Léegi nag ca la tëdd ba guddi nag gént ne ko nag am lu ne ko nag la nga deelante woon, maanaam la nga kóllërante woon te dogu woon ca, léegi matal ko. Mu tëdd ba guddi gént am lu ko ko wax, mu tëddaat am lu ko wax, mu tëddaat am lu ko wax. Ah, mu daa di nag jàq-jàq gu metti, daa leen di dajale ñoom doom yooya nag, waxtaan ak ñoom, daa leen wax mbir ma nam deme woon, ñoom ñépp ñu daal di nangul ko loola. Mu daal di leen di bantale. Bi mu bantalee nag, bant ma nag daa di dal ca Abdullahi mi nga xam ne nii mooy waajuru sang bu tedd bi. Mu daal di jëm nag ca côté Isaaf ak Naila. Isaaf ak Naila ñu ngi ci wetu Kaaba gi, maanaam ñaari xërëm la. Ba mu agsee foofa nag, foofa ci diggante boobu nag la tër Abdullahi nag fas yéene ko rendi ndax mottali ak nisaram. Léegi nag xaaluuhu bu njëkk bi mooy ay bañam, ay bañam ñoo ko contrôle. Xaaluuhu nee nañu ko, moo tax ñaari xaaluuhu yi dañoo bokk niñ leen di binde waaye bokk niñ leen di waxe. Xam ne laa tafal bida abadan kay laa yura aadatan fi fihralam tarimi. Ñu ne ko lii de bu ko def moom ba faw, ndax boo ko defee day ëllëg ku am fukki doom da nga rendi benn ba, ndax day dem ba nekk aada. Ndax Abdullahi mii yaayam ma nga bokk ci Banu Maxsuum, Banu Maxsuum foofu la bokk. Ñoom it dañoo ñëw ne Abdullahi kii suñ doomi mbokk mu jigéen la, waaw suñu jigéen moo ko jur, kon nag doo ko rey ni nga ko jure noonu lañ nekkee ay nijaayam, kon nag doo ko rey, waaw doo ko rendi.
Mun leen nu ñuy def? Ñu ne ko nag nañ dem Xaybar, am na benn kaahin bu fa nekk, seetkat boo xam ne nii moom mën nañoo digal loo xam ne nii buñ ca jaaree solution mën naa am. Bañ demee ba àgg nag Xaybar, ñoom ñëpp bañ àggee nag, soxna sa nga xam ne mooy kaahin ba, maanaam jigéen la, moo ne leen yéen ñaata ngeen di joxe diya? Ñu ne ko ah, 10 giléem la ñuy joxe diya, 10 giléem mooy suñu diya. Mooy nag bu ngeen demee nag, mu ne leen qaalat lahum farjihu lil ahli min ajalin wa saahimuhu biha tardaw min alxakami inna alqidaaxa ala maxbubikum xarajat ziidu wa ziidu wa ziidu duna ma sa'ami amma ida ma alayha sa'mu qad xarajat faltanxaruha fa inna Allaha dul karami walam yazal daaciyan mawlaahu mubtahilan aw faraja allahu ma yaxshaahu min qummami lamma ila almi'ati al ajmaali qad wasalat xalla alqidaahu alayha fi'lu muxtakami min ba'di darbin thalathan kaana naaxiruha musawiya annaasi wal axwaasi min laxmi. Maam Alaaji Malik nee na bi nga xamee ne kaahin bi nee na leen dellu leen, dellu leen Makka, ngeen gaaw, su ngeen demee nag na ngeen jël 10 giléem yooyu nga xam ne mooy seen diya, ngeen bantale ko ak Abdullahi mi, ngeen teg ñaari bant. Bant bi nag su ngeen ko bantalee, bant bi daal di génn ci Abdullahi, na ngeen delluwaat, na ngeen dolliwaat, na ngeen tegaat 10 giléem ba feek bant bi di dal ci giléem yi. Waaw, ñi di ko def, di ko def. Moo tax mu ne innal qidaaxa ala mahbubikum xarajat ziidu fa ziidu wa ziidu doona ma saami. Kon da ngeen di dolli rek ba bant bi dal ca Abdullahi, ba bant bi dal ca giléem ya. Ñi di ko def nag ba mat 10 yoon, nga xam ne léegi day nekk 100 giléem, bant bi nag daal di doog a dal ci giléem ya. Waaye Abdul Muttalib loolu doyu ko, da koo def ñetti yoon, waaye saa bu ko defee rek bant ya daal di dal ci giléem ya. Léegi nag ñi daal di xam ne léegi Abdullahi 100 giléem ya jot na ko, ñu daal di rendi giléem ya. Bañ ko rendee nag terewuñ kenn nag ku ñëw bëgg a jël jël, moo xam nit ñépp ñëw ci jël lañ soxla, ak ba ci ndegment yi nga xam ne ñu ko yóbbu ci àll bi, ndegment yi rabi àll yi ku soxla jël. Waaw, nga xam ne maanaam dañ ko yaatal daal ba nga xam ne ñëpp daal nañ cee mën a jot. Moom Abdullahi moomu nga xam ne jotee nañ ko 100 giléem. Jamono yooyu nag dafa dajeek ki ñuy wax Abrahatul Ashram, moom it ne day toj ci kaaba gi, nga xam ne loolu la dajeel, day toj ci kaaba gi. Abraha nag mi ngi bokk Éthiopie. Éthiopie nag nguur gu yàgg la woon, te amoon doole lool nag. Waaw, ki ñuy wax Zijazan nga xam ne moo nekkoon Yaman, bi nga xamee ne Najaasi yónnee na benn armée fële ca Yaman, daal di koy nangu. Te loola it nag, xam nga diggante Rome yi ak Perse yi dañoo yàgg am ay jafe-jafe. Te boo xoolee nguuruk Éthiopie, ñoom ay chrétien lañ, maanaam ñoo Perse yi ñoo Rome yi ñoo yem, ñoo bokk diine. Léegi nag kon nag nañ nangu Yaman, buñ ko nangoo mën nañ caa continuer ba nangu jasiiratul arabiya gépp ba Sham, nga xam ne léegi li ñuy wax mer Rouge lépp day nekk nguuru Rome yi ak Éthiopie.
Nga xam ne ñoom ñoo bokk benn diine. Loola moom moo nekkoon seen bëgg-bëgg. Bi nga xamee nag, ndax booba Rome yi ñoo jël Égypte, booba ak Syrie, Liban, Jordanie, Palestine, ba ngay àgg Espagne ak ay Portugal, loolu lépp mi ngi ba ci nooru Afrique bi, loolu lépp mi ngi woon ci nguuru Rome yi. Léegi nag moo tax bi nga xamee ne Éthiopie yebal na ab armée mu dem Yaman daal di koy nangu. Léegi nag Abraha mooma nga xam ne ab éthiopien la, nekk ab chrétien, nekk nit ku ñuul, bi nga xamee ne moom it nag tabax na benn église am, Xulays la ko tudde, église boo xam ne bu rafet la. Ndax bi mu ko tabaxee ba yeggal nag, lam bëggoon mooy wàllu économie, maanaam xëcc giiru arab yi ñi ñëw si foofa ci moom ca église ba, bu ñëwee di ko siyaare si, nga xam ne maanaam day dem ba xëcc leen ba nekk ay chrétien, ba it te it Yaman it daal di dundaat ba nga xam ne léegi économie bi day dox, nga xam ne Màkka la ko daa jublu si ci wàllu économie ak marché ya fa doon am ak yépp daanaka day dem ba duutu amati, nga xam ne saaru concurrence lay doon. Loolu nag moom la Abraha bëggoon. Waaye am benn gi benn waay boo xam ne mi ngi bokk ci Kinaana, daal di rocceeku ndànk dem, daal di fay def lam fay def, maanaam def fa sobe. Loolu nag naqari woon Abraha lool nag, ndax dañ ko xamal ne ko ña bokk ca waa néeg ba, maanaam néeg booba nekk Màkka, ña ko yilif, kenn ci ñoom moo ñëw def lii. Mooy mu daal di mer na lee kon day dem toj kaaba ga. Kon toj kaaba gi lam ci bëggoon kon mooy bu ko tojee léegi nit ñi duñu amati fuñ mën a dajaloo di commerce ak defi mbir, dañu am fuñ mën a jaamoo Yàlla, kon dañuy daal di ñëw ci église bi. Loolu nag moom la Abraha bëggoon. Kon wàllu économie ci la bokk, wàllu administration ci la bokk, wàllu religieux ci la bokk, yooyu yëpp moo waraloon Abraha moom it ne ñëw day toj ci kaaba gi, nga xam ne léegi waa Màkka du dañ amati ab néeg boo xam ne nit ñi dañ fa mën a ñëw. Moo tax maam Alaaji Malik ne yaa wayha abrahatin dallat makidatuhu id ma yasuuqu fuyulan qaasida alxarami wa fii alam tara maa yusfa sudura liman rallahu zamaun fi ilmi xaalihimi wa Abdul Mutalibin laaqaahu saailahu jimaaluhu wa huwa fi nuurin li badri timi wa qaala min baadi awlaahu makrimatan xatatta nafsaka ya mawla anil xurumi law sa'alta xima baytin bihi sarufat abaauka alxurru bayna al urbi wal ajami wa qaala lil bayti rabbun sawfa yaxfuduhu azima qawmika la abqa siwa naami. Mu ne woo naa toskare Abraha mi nga xamee ni pexeem ya réer na ngir bam jëlee ay ñayam jëm si ci ka Màkka, nga xam ne bi mu agsee Màkka, moo tax mu ne alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashaabil fiil, leeral na rek mbiram Abraha ca pexe yooyu mu defoon, nga xam ne tayr na ababil moo mujj ci moom alak ko. Moo tax bi muy ñëw ba agsi côté Saqif, ki ñuy wax Abu Righal, donte nag yeneen giiri arab nag jéem nañ ko kar pour bañ mu dellu toj kaaba gi xeex ak moom, waaye moo leen ëpp doole, ndax Abraha booba dafa am doole. Léegi nag bi mu ñëwee ba ci Saqif googu nag, Saqif ñoom xam nga booba xërëm bi ñuy wax Laata foofa la nekk. Ñoom it ñu ne ko daal suñ xërëm bi daal moom dañu ñaan rek nga bàyyil ñu ko fi, léegi nag mën nañ ñëw booleeg Abu Righal mi, bu ko defee moom mu wan la yoonu Màkka. Waaye nag bi mu agsee foofu nag ba campé nag, la yebal armée bi ñu dem nangu maanaam lël giléem yi nga xam ne nii ñoo ne woon foofa, nga xam ne Abdul Mutalib lël nañ 200 giléemam.
Léegi nag moom nag Abraha bi mu campé foofu dafa daal di yónnee ci Màkka, maanaam njiitu Màkka, kilifa sangum Màkka laay laajte, ñu tegtal ko Abdul Muttalib. Mu daal di ñëw, bi mu ñëwee wax ko ne ko ah, Abraha ka moo la soxla woon. Mu daal di ànd ak ndaw la ba agsi, waaye bi mu nuyooyee fekk am na koo xam ne xam na ko, xam na Abdul Muttalib. Kooku moo dugg nag ci Abraha ne ko nag kii mooy sangab Quraysh, waaw moom mooy lele ñam yi ba picc yi sax da leen di jox ñuy lekk, waaw moom ku baax la, sang bu baax la. Abraha it bi mu gisee Abdul Muttalib daal di koy fonk lool, teg ko ca kaw, waaw wormaal ko, ndax Abdul Muttalib dafa amoon daraja. Bi mu dikkee nag maanaam xëy na bu ko toogee ne ko toogal, waaye nu ngi ko toogal ci kaw lal bi, te bu fa toogee xëy na waa Éthiopie day am nuñ ko gisee, ñoom ñaar ñëpp ñu bokk toog ci suuf, ndax moom nangu toog moom dong bàyyi Abdul Muttalib toog ci suuf, waaye nangu xëy na ba ñu bëggut it maanaam Éthiopie yi mer ngir ñoom ñaar ñi bokk toog ci kaw lal bi, ñoom ñaar ñëpp kon bokk toog ci suuf, ndax wormaal gu wormaal Abdul Muttalib. Léegi nag mu ne ko nag loolu taxoon a jóg. Abraha nag daa jàppoon ne moom maanaam kaaba gi, biram kaaba gi moo ko tax a jóg, waaye Abdul Muttalib moom la ko taxoon a jóg mooy ay gileemam. Ba mu ne ko nag man de samay gileem laa soxla nga delloo ma ko, ndax da nga leel sama 200 gileem bëgg nga delloo ma ko. Mu ne ko ah yow day bett nga ma, man de wax dëgg Yàlla fa ma doon xoolee ak fi nga wàcc tey jii daal jaaxal na ma. Mu ne ko yow ma jógee Yaman ñëw di toj ci kaaba gi, waxoo ci man ci mbiram kaaba gi, ngay wax ak man ci ay gileem. Mu ne ko waaw, kaaba gi daa am borom, kaaba gi daa am borom. Moo tax mu ne ko waqaala min baadi awlaahu makrumatan xatatta nafsaka yaa mawla anil xurumi law sa'alta xima baytin bihi sharufat abaauka al xurru bayna al urbi wal ajami. Mu ne ko yow day moom dag maa bett, li nga xam ne néeg bi nga xam ne say maamaati maam ñoo ko moomoon, di ci daaw ca daa ca tedd, nit ñi di leen dégmal si, di fi ñëw di wëti ko wër. Ma yaakaaroon ne yow néeg bi nga may wax ay gileem. Mu ne ko waaw. Wa qaala lil bayti rabbun sawfa yaxfuduhu asima qawmika laa abqi siwa naami. Waaw, mu ne ko nag néeg bi dafa am borom, man doo borom néeg bi, néeg bi daa am borom. Néeg bi nag gannaaw am na borom, moom dana aar néeg bi, dana aar ab néegam. Yow mi nga xam ne yaa gën a màgg ci saw nit, azima qawmika. Daane ko man nag laa abqi siwa naami. Waaw, man daal samay gileem laa soxla, jox ma samay gileem, mu li ma moom nga jox ma ko. Waaw, borom néeg bi nag moom am néegam, boo fa demee yaag moom la. Mu daal di koy delloo ay gileemam. Mu daal di ñëw Màkka nag, daan ne yéen waa Màkka nag na ngeen génn Màkka, ngeen dem ci montagne ngeen nekk fa. Waaw, nga xam ne moom buy ñëw moom duy fekk kenn. Ñoom it waa Màkka daal di génn. Waaye bi mu xëyee ba dëgmal Màkka nag, ci la Yàlla nag daal di yebal nag picc yi nag, picc yi nag ñoo ñëw nag daal leen di alak. Waaw, fa jaalahum kaasim maakul, comme ni ko alquran waxe. Kon at moom la ñuy wax amul fiil, nga xam ne ci la yonent bi sallallahu alayhi wasallam gën a jamono. Léegi nag amul fiil mooy at ma nga xam ne ci la Abraha ñëwee woon ngir toj ci kaaba gi, te Yàlla delloo ay pexeem, alak leen moo ak armeem. Moom nag Abdullahi mi nga xamee ne jotee nañ ko 100 giléem ya, baayam di Abdul Muttalib da ko daal di wutal soxna ci Bani Zuhra. Maam Alaaji Maalik day wax ne wa Abdu Muttalibin min baadi marra ila fatatin zuhratin daati almajdi walkarami marra ala imraatin tudaa bi fatimatin tabqi lmamala ilayha wa hiya lam tarimi wa xaaza id daaka Abdullahi sayidina xadwan ila alxayri naafi dayri wanniqami likay yuyassiruha sadfan li durratihi Aminatan nufiyat an zahiri tuhami. Mu ne Abdul Muttalib bi nga xamee ne Abdullahi mucc na ca rendi gañ ko naroon a rendi, nga xam ne moom la ñuy wooye yonent bi salaa salaam yabna sabihayni, yow ñaari ñañ waroon a rendi ngir Yàlla, mooy maam Ismail ak Abdullahi mi baayam. Léegi nag bi nga xamee ne waajuram di Abdul Muttalib ñu ngi koy wutali soxna, dafa dem utal ko ci askan wu tedd muy Bani Zuhra, ci benn soxna su baax su tudd soxna Aminatu, nga xam ne boroom tedd nga la, di boroom teraanga. Ba ñuy dem nag ñu ngi romb nag ci yoon wax ku ñuy wax Fatima, benn jigéen bu tudd Fatima, waaye nag muy sàkku nag Abdullahi jéng jëm ci moom, maanaam Abdullahi takk ko. Waaye nag Yàlla dogal nag boobu mi ngi ànd ak baayam ñi jëm ca Bani Zuhra. Waaye nag bi nga xamee ne agsi nañ nag, ci lañ ko dencal soxna Amina mu nga xam ne nag Yàlla dàqal na ko mbooleem tuuma, maanaam soxna su tedd la. Moo tax maam Alaaji Maalik di wax ne wa qiila zawwajaha wahbun wa qiila wuhaybun ammuha wa murabbiha bi xijrihimi wa hiya xiina idin ala nisa sarafan wa nisbatan wa iftixaaran min jududihimi. Moom nag moo jamono yooya moo gën a kawe jigéen ñi ak teraanga, tedd nga, moo leen gën a kawe aw askan ci puukare ci seen maam ya, ndax mi ngi bokk ci Bani Zuhra, bokk ci Quraysh. Moo tax maam Alaaji Malik di wax ne, moo tax maam Alaaji Malik di wax ne, di wax askanu soxna Aminatu, di ko leeral na Aminatu bintu Wahbin ibni Abdi Manafin ibni Zuhrata ummul Mustafa al alami Ibnu Kilaabin wa qul fihi intisaabuha aatikatun qiila hindun Ummu wahbihimi. Maanaam boo waxee Aminatu ne bintu Wahbin Ibnu Abdi Manaf ibni Zuhra, muy Bani Zuhra, Ibnu Kilaab. Boo ne Abdullahi Ibnu Abdul Muttalib Ibnu Hashim Ibnu Abdi Manaf Ibnu Qusay Ibnu Kilaab. Kon noonu lañ bokke, ñi ngi bokk ci, ñi ngi seeni maam yi ñi ngi agsi ci Kilaab, foofu lañ bokke. Ci lañ ko dencal moom soxna Amina mu tedd moomu nga xam ne maam Alaaji Maalik muy wax ne biñ ko joxee mu naan laylal arubati xallat durru fi rajabin sumal munaadi yunaadi musmail fahimi tanabbahu anna nuural xatmi laylakumu qad xalla xaymatan min athuril qiyami. Mu ne ci guddig ajjuma ci rajab la leer ga wàcc ci soxna Aminatu, la leer ga wàcc ci soxna Aminatu, maanaam leer ga nekkoon ci Abdullahi nga xam ne mooy leer gi nga xam ne nii mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Guddig ajjuma jooju ca la leer ga wàcc ci soxna Aminatu, nga xam ne am na wootekat buy woote ñépp di ko dégg, mu ne yeewu leen, leeru ki nga xam ni mooy mottali yonent yépp wàcc na ci seen guddi gii ci xayma gi gën a tedd ci xayma yi, xayma gi gën a tedd ci xayma yi. Daan ne an atirru baxirru xayral buxuuri wa afrishu sajaadaati takriman ala alxanami. Qaala almalaa'iku abwaabu samaai futihat kada aljinaanu wa nuuru shamsi fi lcidami wa jaa aadamu tabshiran wasiisu laha idrisu nuuxun wa huudun wa xaliilun simi.
Suma sabihu kalimullahi kilmatuhu min awali shahri fi tartibi la tahimi. Nga xam ne maam Alaaji maa ngi mi ngi wax naan guddi googu di guddi àjjuma jooju nga xam ne ci la leer gi wàcc ci soxna Aminatu bintu Wahbin, mi ngi naan, mi ngi benn woote naan na ngeen gëttu, na ngeen cuuraayu ngeen ji cuuraay, te ngeen lal si jaada yi, te ngeen teral gan gi nga xam ne mi ngi ñëw. Daan ne malaayka yi wax ne bunti asamaan yi de ubbeeku na, àjjana it ubbeeku na, leeru jant bi it yokkaat nañ ko ba mu gën a màgg. Nga xam ne bi nga xamee ne soxna Aminatu bintu Wahbin dem na ba nga xamee ni làq na leeru gi, làq na leer gi, leer gi jóge na ci Abdullahi wàcc ñëw ci moom. Weeram wu njëkk Aadama moo ñëw bégal ko ne ko yow kat yaa ngi làq leeru ngën ji mbindéef. Siisa daal di ñëw ci ñaareelu weer ba, Idrisa ñëw, Nooxin ñëw, Hóot ñëw, Xalil mooy maam Ibrahima alayhi salaam ñëw, ba ci maam Ismaayil, ba ci yonent Yàlla Muusa. Moo tax maam Alaaji Maalik di wax ne duma sabiixu kalimullahi kilmatuhu, ba ci mooy yonent Yàlla Isa, kilmatuhu yonent Yàlla Isa min awali shahri fi tartibi la tahimi. Nga xam ne yonent yi mu tudd yépp weer wu ci nekk ab yonent ñëw na ndokkeel ko nekk yow kat yaa làq leer gi nga xam ne nii mooy ngën ji mbindéef, nga xam ne nii mooy xettali jamono ëllëg, yow moomu yaa làq leer gi. Moom nag soxna Aminatu bi nga xamee ne arab yi comme ni ñuy def nga xam ne dañuy yaxantu, Abdullahi mii nga xam ne biñ ko joxee yàggut, ci ñaari weer la toll rek, ci la daa di laxas nag ànd ak njëgg ma, njëggam Màkka mi nag. Bañ demee nag ba nga xam ni agsi nañ Madinatu Munawwar nag, ci la ko ak tawat daal di dugg, nga xam ne fa la daal di faatoo. Boobu yonent bi sallallahu alayhi wasallam gëneekut jamono. Kon yonent bi moom afaa muy gën a jamono rek ci la waajuram Abdullahi moomu daal di noppalu, moom ñi denc ko ca Madinatul Munawwar. Ñenn ñi sax nee nañ Abwa la, ñenn ñi ne Madinatul Munawwar la, foofa lañ ko denc. Xam naa rek dañ ci doon barkeelu, di jéggulu ñëpp rek, di barkeelu ci gane jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne jotuñ ci agsi, waaye dañ ko doon waxtaan ba agsi foofu rek. Waaye nag ñu ngi jéggulu ñëpp rek, su amee ay teq-teq nag ngeen xam ne matadik doomu aadama la. Su fekkee nag mat na nag, am na lu ci mat, ñu xam ne ndimbalal suñ borom la. Wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.